Leen leen topp. Xam naa nag fi ngeen toll ci président Ousmane Sonko. Ñun ñëpp xam nañ fi ñu toll ci président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko mooy suñu lépp ci politique, moo ñu dugal ci politique. Yéen ñëpp xam naa looloo leen metti, bugg leen ku ko wax dara. Mais bu leen topp saay-saay yii. Seen mandarga xam nga lan la? Sàcc, rey nit. Muy àdduna, muy alaxira, wallahi lazim danañ leen juger. Dama leen di ñaan ngir Yàlla war a suuli yi, bu leen topp ñii, dañ leen di distraire. Xamu leen seen stratégie ba léegi. Bu leen leen topp. Ay saagakat, ay nit ñoo xam ne noo xaaral, noo xaaral, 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 xaaral. Ce n'est pas comme ça. Réew doxewul noonu. Am na ñuñ fi jàpp, bàyyi leen, parce que dañu dem ba ci biir yàkkamti tax bàyyi leen la ñu topp ko. Kenn du ci rëcc, incha Allahu rabbi. Li ma leen wax, muy àdduna muy àllaaxira, kenn du ci rëcc. Non, loolu yëpp dafa am loo xam ne kenn du ko wax ci place publique. Xamu leen li nit ñi di liggéey. Maa leen gën a yàkkamte fuuf, parce que liñ daj xam nañ ko. Suñuy rakk la ñu rey. Yéen ñii genn wàll gi yëpp def ngeen kaso, à commencer par moi mi. Président de la République def na kaso, premier ministre def, kan moo deful kaso ci réew mi? Ñun ñëpp la. Metti na, mais Yàlla dénk nañu. Bu leen fàtte ne Yàlla dénk nañu. Malgré tout, Yàlla dénk nañu. Bu ñu def nag lu tax sirru projet bi yàqu ba mu rocc ko. Bu leen fàtte loolu. Projet bi dafa am sirru. Xam ngeen lan mooy sirru? Ñu jàng xam nañ ko. Bàyyi leen ñii, duñu suñuy nawle. Nit bu la saaga, bul ko saaga, bàyyi ko. Mënuñoo nawlente ak ñii ci ay saaga. Nañu waxante dëgg rek. Làmmiñ lu mu def nag, gaw ma ne saaga la, mais pour ëllëg ñun ñëpp xam nañ ni ñu mel ci président Ousmane Sonko. Saaga yi ñëpp la métti, xamu leen sax nu ñu méttee, mais bàyyi leen ñu saaga comme loolu lañ dese ngir Yàlla war a si loolu rek laa leen di ñaan. Donc dama ñëwoon vraiment apporter sama soutien, di ñaan Yàlla. Xoolal, gis nga patriote, patriote yombul de. Bu ngeen ko xamee rek xam ne fi ñu jëm day sori, incha Allah.
Nu boole léegi nag, man li may wax mooy justice bi nañ xool ni ñuy doxalee, parce que mënuma concevoir nit ku nga xamante ni ñi tooñ ña nga fa la taxaw, ñi nga xamante ni ñoo fayu ñoom lañ convoqué. Te ci l'islam sax nag dafa daganal fayu. L'islam moo ni nit bu la defee, boo ko mënul baal, defal lu toll ni limu lim la lim fayul lu toll ni lim la def. Te Làmmiñu Daaru, il a répondu à la hauteur de leurs attaques. Lii mooy dëgg. Kon nag tey doon nañ xaar balaa ñuy convoqué Làmmiñu Daaru, ñu convoqué ñii nga xamante ni si ñoom ñoo waral lii, li moo waral réaction Làmmiñu Daaru bi. Muy benn. Beneen bi dafa am lu nga xamante ni si quatre points ci laay wax. Bu njëkk bi mooy di wax ci waa PASTEF, parce que leen dafa am même bu dul dara, le président Ousmane Sonko, xanaa ñi bokk PASTEF war nañoo bu nit génnee attaqué le président Ousmane Sonko, ñoom sax même bu ñu génnul attaqué, ñu def indignation, wane ni li ñu def le président Ousmane Sonko naqari na leen. Mais pratiquement doo leen gis. Xam nga lan ñoo ngay gis? Ñii nga ne ñii nga xamante ni le président Ousmane Sonko waxoon di xale yi nekk ci réseau yi, amuñu benn ndombal tànk, ñoom ñoo taxaw di ma défendre. Gisoo fi kenn ku nga xamante ni si mi ngi ci yor ay poste de responsabilité, le président Ousmane Sonko jaral ko sax mu def poste. Ci ñenn ñi am na nag ñu koy def, mais ci ñenn ñi. Beneen bi muy sunu député yi la ñuy waxal. Sunu député yi xanaa nag war na noo mën a taxaw liggéey liggéey bu nga xamante ne dinañ mën a protéger le statut du premier ministre. Xanaa loolu ñoom war nañ ko mën a def. Loolu bu ko defoon, ñun amaana tey duñ ñëw fii cybercriminalité tey. Muy ñaar bi ci des mooy kii laa ko wax, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa taxaw ni je veux un premier ministre super fort. Un premier ministre super fort nag boo ko bëggee, parce que président Diomaye, Yàlla dafa damm ci nguuram jox ko, moom la koy wax kun mu nekk fa yàkkoon. Bu daggee ci bu dindee ci nguuram jox ko lu mu bëgg tey ji, tey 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 dina am tey tey tey. Kon nag na fexe ba li mu waxoon ni je veux un premier ministre super fort mu doon lu am. Bi ci des le président Ousmane Sonko laa koy lancé. Ma koy wax président Ousmane, sa njaboot sonn nan, lottu nan, tàyyi nan, damm nan ci di dégg nag ñu lay wax lu bon te mënuñu koo faj. Te bis buñ jéemee faj fii la ñuy ñëw cybercriminalité gii. Loolu sonn nañ te yow mën nga koo régler tey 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 mu jeex tey tey tey. Am nga ay avocat, bu la waxee lu bon, porter plainte. Ñun tant que plainte ñu ngi am, amaana du ngeen ñu dégg ñuy wax sax bay ñëw fii. Beneen bi mooy dafa am lu nu Yàlla nattoo ci yow, ni la Yàlla nattoo ci ñun. Yow yaay le seul président parti buy taxaw naan sama njaboot boo boole tuddee woonu ay militant. Donc nag sa njaboot googu sonn nan, yow yaay suñuy karaw yi bakkan, ku la laal suñuy bët di jooy. Kon nag lii mën nga koo faj, fajal ñu ko, sonn nañ.
Di ko saaga guddi, di ko saaga bëccëg, mel ni Ousmane Sonko du ñaari dërëm, te muy ñaari dërëm ci réew mi. Ah, ku fi am bat, Ousmane Sonko tax nga am fi bat. Ba pare nag ñu koy jàll baat guddi ak bëccëg, day jeex.
Papa, da ngay cautionné li nga xamante ne Lamine Daaru wax na.
Maa la ko wax.
Ah bon?
Du ñoom ñoo ko njëkk a wax. Déggoo ma, nee naa nañ ma convoqué. Vidéo yaa ngi nii suma caméra. Nañ ma woo. Su wutee, xoolal li kiy wax ak li kiy wax, su wutee virgule, nañ ma dugal ci kaso bi. Nañ ma dugal ci kaso bi. Waaye nag saaga Ousmane Sonko laa lay wax nii, ah. Billahi wallahi watallaahi, day jeex, day jeex.
Naka lay jeexee?
Ma ne ci nii maa ci naa, ci nii maa ci naa. Xanaa Ousmane Sonko amuti doom wala amut jabar? Ay doomam du ko internet. Ah waaye yow, man daal damaa dem ba ci biir. Moo tax Sénégal pour mu baax, kenn mënu koo baaxal. Sénégal du baax. Xam nga lu tax? Parloo réew mu am du baax. Dañuy ñàkk bañ a def dëgg, nañuy def dëgg.
Ci parparloo boobu, comme ñi nga xamante ne ñoom Ousmane Sonko ak yéen ñi nga xamante yéen a fal Pastef, yéen a nekk ci état bi, est-ce que tamit doo leen jéllale jéggale yenn yi?
Waaye ma ne dinañ bàyyi ay doomi aadama. Soxna si, xam nañu opposition. Opposition am na droit mu opposé wu, mais mayuñu la droit ngay taxaw di saaga premier ministre, di jël ay kàddu yu ñaaw di ko ko wax, di ko xas guddi, di ko xas bëccëg. Ah, loolu mooy opposition? Loolu du opposition, loolu yabaate la. Yabaate boobu nag day denc ndii mbaa mu denc naa. Réew mi ñun ñoo démocratie lañ wax, mais ñun xamuñu démocratie. Mbaam xamul gafaka. Ah, démocratie du saaga, démocratie du xastaate. Kaddu dëgg la, respect réciproque ak lu mën a xew. Opposé nu mu la neexee, amoo droit téye lu toll ni Ousmane Sonko koy saaga naa ko violeur. Dama ne la, dama ciy dellu. Billahi wallahi tallahi, barki yaa rasulillahi, day jeex. Ousmane Sonko doomu aadama dootu ko saaga. Mais pourquoi? Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bañal ko seen bopp, ñun dañ koy bañal suñu bopp. Kenn ñëwul dem Siin di saaga Mao Zedong, ku ko def dootu ko def. Kenn ñëwul dem Inde di saaga Mahatma Gandhi, ku ko def dootu ko def. Ñun nag président Ousmane Sonko laa lay wax de, moo ñu gën a am Mao Zedong, moo ñu gën a am Mahatma Gandhi, parce que li mu woote waa Côte d'Ivoire suñ ko amoon, Alassane Ouattara du briguer ay quatrième mandat, ay cinquième mandat. Li mu woote waa Cameroun suñu amoon nit jëmm ñu mel ni Ousmane Sonko, tey Paul Biya dafa nekk di guuta ngaat. Kon encore une fois ñun Sénégalais yi, mit bi xam ne nii ñoom lañ bëgg a démasquer mooy, c'est-à-dire mooy président Ousmane Sonko mook sàcc yi ñooyam, mook raykat nit ñooyam, mook trafiquant yi ñooyam. Loolu ñun duñ ko nangu. Ñun patriotes yi mënuñoo nangu Ousmane Sonko ñu koy boole ak waydi yi, di ko boole ak kulunaay. Loolu duñ ko nangu. Làmb ñu daaru nag lim def moom la patriote yëpp sentir seen xol, mooy saaga nañ leader am de 15 heures à 19 heures, moom mu def benn live am daan ne Sonko dégage, tas seen sëy ndey moo gën a yomb Sonko dégage. Te loolu moo nekk dëgg. Li may wax nag mooy justice am na ñu mu war a jàpp, mooy sàcc yi ñi rey suñu doom yi, 80 quelques personnes. Macky Sall mais nañ ko def mandat de dem jëli ko, parce que def lu ne weng ba pare taxaw di charge Ousmane Sonko comme si Macky Sall sortem bi li mu wax lépp xam ngeen mooy lan? Mooy Ousmane Sonko moo rey doomu jàmbur yi. Mooy moom am na information yoo xam ne et puis c'est Omar Diagne maa ngi koy dégg li mu wax, daanaka moom la Macky Sall wax. Abdou Karim Gueye maa ngi leen dégg, ñoom ñëpp li ñu wax mooy am na lu ñuy préparé.
Li nga xam ne moom la ñu gardien de la révolution woo, muy Seydina Ousmane Sonko, muy jub jubal jubanti, noonu la ñu àndee ak moom ci opposition ba agsi ci pouvoir. Te jàpp naa ni bi ñu waree taxaw, taxaw nañ comme ni ko sénégalais yu bari defee, ànd ak ñoom xeex. Bi wax jotee tamit, jàpp naa ne ñun li ñu wax, ñoom ñi ñu wooyee ay kilifa, ay leader sax waxuñu ko. Ndax ku ci génnaan def émission ci benn plateau, mën nga toog weer wala 2 semaine génnaat. Ñun ñi ñuy wooye ay influenceur, gàtt gàtt ku ci xëy gën gaa néew da nga def ñetti vidéo jàpp ñeent. Kon bu dee xeex bi mënuñu ci, bu dee communication bi it, jàpp naa ne liñ ci def ñoom defuñ ko ci. Te bi nomination yi ñëwee dañ leen ko bàyyee, bi salaire yi ñëwee ñu bàyyee leen ko, bi voyage yi ñëwee ñu bàyyee leen ko, des ci don de soi de la patrie. Waaye nag dañuy wax ni ànd moom nawlante ak ku mën di doon ngay ànd ak moom ci àdduna, da nga koy nawloo, parce que dañuy wax ne as gor du jàpp du bàyyi. Ma ne loolu wax.
Voilà sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, jaar leen di leen wax ni ngeen way di abonné, di like vidéo yi, di ko partager, dina bokk ci li ñu gën a may doole. Jërë ngeen jëf sama gars yi. Sama gars yi, yéen a gisandoo réaction patriote yi ak ki nga xamante ni mooy Lamine Daaru. Lamine Daaru tey jii dañ ko convoqué fële ca cybercriminalité ngir lan? Saaga yi nga xamante ni jàppoon nañ ne daf koo saaga.
Te baati olof dëgg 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 la jëfandikoo foofu, ndax baati olof dëgg dëgg moom ku ko dégg da nga yaakaar ne comme yi Lamine Daar wax ay saaga la, te du ay saaga, ay baati wolof la. Kon nag li nga xamante ni moom la Lamine Daar waxoon, ñu bari bari moom lañ jàpp ne ci lañ ko confisqué, te loolu bu dee ci lañ ko confisqué du dëgg, du yoon, ndax ñi nga xamante ni ñoo jiite saaga yi, kenn woowu leen, kenn porte plainte wu leen. Tey li ci gën a doy waar mooy ñoom devant le public ñu woote benn marche boo xamante ni kenn nit lañ doon saaga. Kenn nit kooku ñu doon saaga am na njaboot, am na ay doom, am na famille, am na lépp. Kooku porte plainte wu leen, defu leen dara. Benn militant wam jóg di ko défendre, fayu ñoom ñu meer ci loolu. Ba tey jii procureur daal di convoqué Lamine Darou. Lamine Darou nag, patriote yëpp ñoo ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay soutenir. Incha Allah fee nga xamante ne fa lañ la woo, di nga ñibbi si waat si jàmm ak salaam. Waaye ñii nga xam ne ñooy njabootu président Ousmane Sonko bi sonnoon nañ lool ci dossier yi, te ñoom ñoo koy défendre à gauche, à droite, waaye sonn nañ lool. Justice, ñu ngi lay ñaan nga tëddee ñaaxandaay te képp koo xamante ni dafa def na ko suñu noonu, ñu woo ko, réglé ko balaa muy trop tard. Saaga moom ku ne xam ne ne baaxul, waaye Lamine Darou dañ koo tooñ, moo tax ma fay.